Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sahibul fadila Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Di siyaare mbooleem xulafaa yi nekk ci réew mi, maanaam mbooleem xalifa diine yëpp, ñu ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Noonu it la ñuy siyaare ki nga xam ne moom la suñu borom dogal mu jiite réew mi, muy président Macky Sall, di ko ñaanal jàmm ak mboolem ñi mu bokkal liggéey bi. Mbokk yi tamit, ñu am mbégte bu baax a baax fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bii ñu tuddee Xam sa démb. Tey nag ñu ñëw ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy Ndiarndé Amar. Suñ ko waxee nag, xel dem ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee ay Darmanko. Waaye balay booba tamit, mbokk yi, ñu siyaare bu baax a baax ak a ñaanal jëwriñ Mbàkki yu fay mi nga xamante ni mooy kilifa kër gi, di ñaan suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, ba li mu yéenee liggéey Serigne Touba suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Waaye di siyaare bu baax a baax Serigne Cheikh Balla Samb, directeur u télé bi, ak Serigne Jibi Ndaw, directeur programme, waaye ki nga xam ne mooy Mbacke Mbodj mi nga xamante mooy directeur de production, ak waa kër gi ñëpp. Di nuyu baax a baax suñu caméraman bi ñu jàkkaarloon, muy sëñ Jibril Xulle, waaye di siyaare sëñ Ousseynou Mbodj bi ñu faral di àndal. Dëkk bi ñu nekk nag muy Ndiarndé Amar, di dëkk boo xamante ni dëkk bu am histoire la, dëkk boo xamante ni suñ ko tuddee xel yëpp dem ci naari Darmanko yi nga xamante ni ñoo daloon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te it bi sëñ Touba ñëwee ak gaa yu baax yi, kenn ku nekk gis na niñ ci taxawee. Ndiarndé Amar nag, ñu fas yéene fee def émission Xam sa démb, wax leen fan la nekk, fan mooy Ndiarndé Amar, kan moo ko sanc ak ñan ñoo ay njabootam jamono ji ñoo fi nekk. Waaye suñ tuddee Ndiarndé Amar, xam ngeen ci jamono ji ñu nekk nii, xel dem ci suñu jàmbaar ji nga xamante ni bu yàggul la fi bàyyi ko, mooy Serigne Misbah Amar. Mbokk yi nag, dëkk bii ngeen gis table bi nekk sama ginnaaw te yoon wi jëm fa nii, dëkk bii la Serigne Touba Xaadim Rasool ñëwoon ànd fekk si fi ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Malick. Dëkk bii Sëñ Touba ak Alaaji Malick bokk nañ fi yendu ba ngoon jot, fanaan julli fi ay waxtu. Kenn ku nekk sa moroom bind nga ay bayit jëmale ko ci sa moroom. Mbokk yi, dëkk bii nga xamante ni keroog la Sëñ Touba bind ay bayit jëmale ko ci Alaaji Malick, Alaaji Malick bindaat ay bayit jëmale ko Sëñ Touba Xaadim Rasool. Bu ñu duggee ci biir waxtaan wi, dinañ wax lan moo fi indi woon Sëñ Touba ak lan moo fi indi woon Alaaji Malick. Alaaji Malick def na fi 7 at, am ñu wax 9 at, ndax xam ngeen ni bi mu fi ñëwee jóge Ndar ba def fi 2 at, daa delluwaat Ndar waaj fi. Bi mu waajaatee nag ci la ñëw def fi daara, def fi 7 at, loolu lépp di 9 ans, mooy 9 at. Sëñ Touba nag bi mu fi ñëwee, ku ñuy wax Maam Gumba Bint la fekk si woon, fekk fi ki nga xamante ni moom moo di Alaaji Malick, ñu waxtaan, mooy ñooñu nga xamante ni Yàlla boole woo leen ci ak bokk, waaye tamit ñu fonkoon bokk ga lool, di ko doxal te di ko rafetal. Bu ñu nee Darmanko nag, mbokk yi, xam ngeen ni ay nit lañ ñoo xamante ni ñu am histoire la ci réew mi, ndax wax naa ko léegi ci jàng, jàngale, diine, jaamu Yàlla ak liggéey. Askan woowu ku leen xam ci loolu rek nga leen xam ba jamono jii ñuy wax ak yéen. Loola waral nag ñu ñëw ci dëkk bi nga xamante ni moom moo di Ndiarndé. Ndiarndé nag nekk ci xolu Kajoor, xolu Kajoor, ginnaaw Pekes jéemul ngay def Ndiarndé. Suñu taxawee Ndiarndé gii nag di waxtaan ci Darmanko yi, mel nañ ni ñi ngi taxaw jéemul, mel nañ ni ñi ngi taxaw Gàddiyel, mel nañ ni ñi ngi taxaw mbooleem dëkki naar yi nga xamante ni naar yi sancoon nañ ko. Mbokk yi nag, xam ngeen ni Sénégal ñaar ñooñu ma tudd léegi, muy Serigne Touba ak El Hadj Malick, ni ma ko waxee léegi, Yàlla boole na leen ci ak bokk, waaye ñu rafetale ko, ndax kenn ku nekk xam na ni Maam Maharam moo jur Maam Balla Aïssa, mu jur Maam Mor Anta Sali, mu jur Serigne Touba Khadim Rasoul. Maam Maharam moo jur Ahmadou Farimata, mu jur Mati Mbàkke, mu jur Ousmane, mu jur El Hadj Malick. Waaye am na bokk gu jiitu loolu, gu gën a jege loolu, ndax wax naa ba tàyyi ni leen mbër gu dem ba Sénéba Gay Ak Njaay Demba Sanaba Gay ñoo bokk ndey ak baay. Mbërgu Demba Sanaba Gay mooy maami Serigne Touba Xaadim Rasul, Njaay Demba Sanaba Gay di maami Alaaji Malick. Ndax Mbërgu Demba Sanaba Gay moo jur Balla Mbërgu, mu jur Daam Buri Sàmb, mu jur Salilo, mu jur Antakan, mu jur Maamor Anta Sali. Mbërgu Demba Sanaba Gay moomu nag di maami Serigne Touba, Njaay Demba Sanaba Gay mi mbokkal ndey ak baay moo denc jigéen ji wax Kumba Caam, di jigéenu Mama Samba Caam, am ci ku ñuy wax Aram Loo Kumba Caam. Aram Loo Kumba Caam dem ca kañuy wax Sandeena Wele, am fa ku ñuy wax Daramaan Wele. Daramaan Wele jël Farma Diop, am ci Bakar Farma Diop. Bakar Farma Diop moomee nag moo jël ku ñuy wax Mbote Fay, am ci Fawade Wele, ñu dénk Ousmane, mu am ci maam Alaaji Malick. Kon mbokk yi, fii ñu taxaw tey, table bii ngeen jàkkaar lool, dëkk bii mu jëm mooy dëkku Darmanko bu mag ba nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo di Paate Maymuna moom moo ko sancoon. Dëkk ba di ñëw ba ci maam Gumba Binta mi nga xamante ni képp koo xamante ni dégg nga Darmanko yi, dégg nga doomam bi siiw yooyu, ndax Yàlla defaloon na ko mbokk yi loo xamante ni xëy na bëriwul ñu ko Yàlla defal, ndax ñeent doom yi wala juróomi doom yi mu amoon ñëpp kenn ku nekk dégg na. Ndax xam ngeen ni maam Gumba Binta moomu moo jur Serigne Ibrahima Dior Amar ak Serigne Mama Dior Amar, Serigne Ndongo Dior Amar ak Serigne Paate Dior Amar ak ku ñuy wax Serigne Omar Dior Amar. Waaye xam ngeen ni Serigne Ibrahima Dior Amar moomu moom it kenn ku nekk xamoon na digganteem ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ba Yàlla dogal mu dëkk fee ca Mbàkke ci wetu raay ba. Loolu lépp dina feeñ ci biir émission bi. Kon mbokk yi, xam sa démb fii ci Njaarnde ak waa Touba TV ak Makhtar Oumy Mboup, lépp ci kanam. Mbokk yi, ni leen ko waxe woon léegi rek, bi ñuy dugg ci dëkk bi, egg nañ nag ci dëkk bi nga xamante ni moom moo di Njaarnde, di dëkk bi nga xamante ni fi la Serigne Touba Xaadim Rasul fekke woon jàmbaar ja, suñu maam, maam Gumba Binta. Dëkk bii la Alaaji Malick def 7 at, ba sax denc na fi ñaari doomam. Barab boobu ngeen gis léegi, ñaari doomi Alaaji Malick lañ fi denc. Dëkk bi doon dëkk boo xamante ni suñu maam ja Sëriñ Gumba Binta da koo sancoon ngir jaamu Yàlla ak jàng alxuraan ak wéetal suñu borom tabaaraka wa taala. Kii ngeen gis ñu toog ak moom nag mooy Sëriñ Muniru Amar, di doom ci Sëriñ Misbaax Amar, moom Sëriñ Basiiru Amar, moom maam Gumba Binta mi nga xamante ni moom Sëriñ Ibra Joor Amar, moom maam Mor Gumba Binta mi nga xamante ni kenn ku nekk moom laa wax ni léegi moom la Sëriñ Tuubaa fekkoon ci dëkk bi, moo ñu fas yéenee waxtaanal. Mbokk yi nag, fi ñu tàmbalee waxtaan wi, wax naa leen ko sànq bi may tàmbali, ci askan wi nga xamante ni moom mooy askanu Darmanko. Darmanko di ñoo xamante ni ñu ñu naw lañ bu njëkkoon, waaye ñu ñu naw lañ ba léegi, ndax ci jàng, jaamu Yàlla, liggéey ak jàngale ci lañ leen mas a xam. Di ñoo xamante ni ñoo daroon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, bi gaa yu baax yi ñëwee tamit ñoo daraat gaa yu baax yi. Kon ñoom lañ fas yéene waxtaane, muy askan wi nga xamante ni mooy askanu Darmanko. Kon mbokk yi, laaj bu njëkk bi may njëkk a laaj ki nga xamante ni moom lañ jàkkaar lool, muy sëñ Muniru Amar, askan wii di askanu Darmanko, fan lañ cosaanoo ak fan lañu bàyyi ko, sëñ Muniru?
Laaj bi nga laaj mooy askanu Darmanko.
Waaw, Darmanko yi nag seen cosaan maanaam mën nañ ni tur wi tekki na boppam. Darmanko mooy mànkoo dar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seen cosaan nag Yamen la ñu wax ni fa la ñu bàyyi ko woon. Amoon benn buur bu ñu daan wax Tubaayil Awal, mu bokkoon ci juróomi buur yi nga xam ne masoon nañoo yilif àdduna. Mu doon wër ak moomeelam nag ba ñëwoon Yamen, Xijaas, muy fii ñuy wax Makkatal Mukarrama. Ah, Yàlla dogal maanaam joxuñu ko woon gëdd gi ñu ko waroon a jox ca yooyee jamono, ba tax mu noonu day toj Kaaba ga. Bokkul nag ak Abraha Tubaayil Awal. Kaaba googu mu bëggoon a toj nag, Yàlla dogal mu feebar feebar bu metti. Boroom xam-xam ya mu àndaloon, kenn ca ñoom moo ko ni ba boroom xam-xam ya dajaloo gis ni feebar bi ko dal du feebar bu jóge ci suuf, ni kon xob yi ak reen yi dana ko war a mën a faj, waaye feebar bàyyi ko ci asamaan la, mu xawoon a doy waar tuuti. Léegi nag ñu xalaat ci la ko kooku wax ni ko lii la dal dey mbir la moo xam ni yéene ju ñaaw ji nga am ci toj kaaba gi moo tax, waaye boo ko bàyyi woon incha allahu mën ngaa wér. Léegi nag moom ca la ko bàyyee, muy xisa bu gudd, waaye nag wax nañu ni maanaam boroom xam-xam yooyu mu àndaloon ñoom dañoo gis Yasriba mu naat, am ay picc, am ay ndox, ñu gëstu xam ni fii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu fi feeñewul tamit fi lay amee doole. Ci la ñu mànkoo ñoom boroom xam-xam yooya wax Tubaayil Awal ni ko nun duutuñu dem, dañuy sanc fii. Léegi nag nee ñu mu sàkkal leen 400 jaam la fa jëndoon, jëf muy ay jigéen, mu takkal leen ko ñuy seeni soxna. Ah, sa borom itam dogal maanaam léegi mu dagg fa 400 kër. Loolu moo indi seen sancug Madinatu Munawwara. Kon seen cosaan Yamen la, waaye Tuubaa la ñu àndaloon ñëw Madina, xam ni fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñe, ñu bind leetaru jaayante ak moom. Léegi nag Tuubaa doon dellu, ma nga faatoo ci Inde. Léegi nag ñoom ñu continuer jaayante googa, toog fa di ko nekk ba bi yonent bi ñëw ak bés ban binde woon lettre ba daal, nee ñu 1000 at la. Xam naa ku ci bëgg a am nag lu gën a leer loolu, da nga yër téere bu ñuy wax al mustataraf fii kulli fannin mutasarraf. Al mustataraf boo demee da nga ci fekk détail yëpp. Sun cosaan Yamen la, waaye nag dañoo mànkoo woon sancoon Madinatu Munawwara, jaayanteeg yonente bi 1000 ans avant prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu mooy sunu cosaan.
Lan moo leen indi Sénégal?
Lan moo nu indi Sénégal? Waaw, ñoom nag bi ñu jaayantee ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam 1000 ans avant prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañoo bi yonente bi ñëwee ñu jaayanteeg moom, dañoo tabe woon ci seen i àll, tabe ci seen i deret, jaayante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bi ñu demee nag ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xare yi mu xare ak futuxaat yi mu def ba lislaam taxaw na ko suñu borom bëggee woon, ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi koo fi, ci la nag ñoom continuer di tas lislaam. Wax nañu ne nag sunu maam jooju dafa géntoon ñu ne ko da nga am sët yoo xam ne du ñu mën a làkk arab. Moom nag mu jóg jël soowu bi ba ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal itam, dëkk bu ñuy wax Jéemul moom la fi sancoon. Suñ maam jafa bàyyi ko woon ca penku ñëwit, maam Mouhamadul Amin lañ koy wax, moom moo sanc Jéemul. Wax nañ ni maanaam guy gëm fa jëmbatoon daf ne woon bu dee na ngeen toog, su dekkee su dee na ngeen toxu, su dekkee na ngeen toog. Guy ga tey boo demee ca barabam ba ca Jéemul dafa màgg ba tiim bàmmeel ba. Waaw, kon mën nañ ni Madina mooy sunu cosaan, waaye nag tas lislaam moo nu andi woon Sénégal, nu ñëw sanc Jéemul. Waaw, Mouhamadou Lamine moom wax nañ ni bi mu ñëwee dafa takkoon fii benn séeréer ku ñuy wax Ngóone Juuf, am ca doom tudde ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Gumba Ngóone. Bi mu jàngee alquran ba mokkal, jàng xam-xamu diine ba comprendre diineem, baayam daf ko warloo gëléem ni ko dañoo bëgg, damaa bëgg nga dale Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa, Maida ba alquran ji xaaj, fu mu xaaj na nga ko màndargaal, ab dëkk lay doon ca kanam. Léegi nag su jeexee na nga sanc foofa. Mu départ Jéemul, kaamil baa ngi xaaja siin gii, waaye ma nga jeexe Gàddiyal, mu sanc Gàddiyal moom maam Gumba Ngóone. Léegi nag nga ni doomi Mouhamadou Lamine, Mouhamadou Lamine moo jur Gumba Ngóone mi sanc Gàddiyal. Gumba Ngóone itam Yàlla dogal moom bi mu sancee Gàddiyal amoon na ñetti doom, ku ñuy wax Maxtaar Kodde Njaay ak ku ñuy wax Magumba Miimuna ak ku ñuy wax Paate Miimuna. Maxtaar Kodde Njaay, Kodde Njaay la waay juróom tuddoon, ma nga jóge woon Bawal, moo meññ naari Bawal yi ci Bawal, gàdd taax ak ndari gàdd ak nangam nangam, dëkk yu dul jeex foofu. Léegi nag Magumba Miimuna moom moo des gàdd yàlla ci fi baayam sañcoon, muy Ngóone, muy Gumba Ngóone. Paate Miimuna nag moom moo jógee gàdd yàlla ñëw fii sanc si Njaarnde. Waaw, Njaarnde nee ñu bi mu ko sancee Jaarullaahi la ko tudde woon. Nii nga dégg nag ñu naan Daarul Muxti, ñu yàq ko naa Daaru Musti, Daarul Mannaan ñu yàq ko naa Daaru Marnaan, Daarul Minan ñu yàq ko naa Daaru Minam. Noonu lañ yàqi turu dëkk bi naa Njaarnde, waaye Jaarullaahi la tudd. Moo ko sanc ni man jaara huna kaana jaaran lillah, ku sanc fii, ku dëkk fii, dëkk nga feek Yàlla. Waaw, kon Jaarullaahi la mooy turu dëkk bi. Maam Paate Miimuna bi mu sancee dëkk bi dafa am doom ju ñuy wax Gumbanaar. Gumbanaar amaat doom ju ñuy wax Paate Tagat. Waaw, bi mu sancee ba noppalu moom Paate Miimuna, dëkk bi dafa raatoon, mais sëtam bi ñuy wax Paate Tagat moo ko raddi. Ab armée la ma nga fee, dem nga fa. Paate Tagat moomu nag moom moo juróon ku ñuy wax Gumba Binta ak Njaga Bint, moo juróon Mam Din Paate ak ma Diine Paate ak Diine Farima ak ma Batoor Kumba Sàmba. Ñooñu nag léegi nag moom Paate Tagat nag Yàlla dogal na maanaam ki doom ji def sëñ Mor Gumba Binta Amar nag, maanaam moom la Seex El Hadji Malick Sy fekk si woon fii ci dëkk bi radiyallahu taala anhu. Waaw, moom la fekk si woon. Waaw, Alaaji Malick nee ñu def na fi 7 at. Dëkkoon na it ak Maam Mor Gumba Binta dëkkin wu rafet a rafet, dëkkin wu tegu ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wax nañ ni moom bi muy ñëw fii njëlam ci benn àndaar la tolloon, waaye bi mu fiy jógee njëlam dem na ci 40 àndaar. Def na fi 7 at. Wax nañ tamit ni moom nee na sax bi muy jógee Njaarnde waxatul Yàlla allahuma, li mu bëggoon lépp fii la ko Yàlla mayee ci dëkk bu tedd bi. Muqaddamal na fi muqaddam yu baree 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 bare moom Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Dëkkoon ak Maam Mor Gumba Binta dëkkin wu rafet ba bi Maam Mor Gumba Binta noppaloo sax moom moo ko defal li ñuy defalub jullit yëpp. Waaw, jullee ko, jébbal ko boroomam, defal ko ñaari marché yu rafet rafet rafet. Benn marché ba yaakaar naa mi ngi dale woon ci lillahi qaabidi arwaaxin wala ahadun yabqa ala al ardi bayna al jinni wan naasi la benn ba dale woon. Xaadimul Mustafa yaakaari jaam ñi. Kooku nag moom dañoo wax ni Maam Mor Gumba Binta dafa wëllërante woon ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke, wëllërante woon ak ku ñuy wax sëñ Balla Ndumbe Maar Sill, moo jullee Maam Mor Anta Sali, xam nga. Waaw, wëllërante woon ak mag ñu baax ñi fi newoon ñëpp. Yàlla dogal nag mu bi mu déggee sëriñ bi nag, xam ni doomi sëñ Mor Anta Sali demoon na Mbàkke Kajoor seet ko, xam ni am na lu Yàlla def ci moom. Sëriñ bi diggoon ko ni ko danaa fa ñëw. Bi mu ñëwee nag la soññiwaat donga yi ni leen na ngeen jàng bu baax. Sëriñ bee ma gis du sëriñ buy jàngale kese kese rek, comme noonu ko borom xam-xam indee, cheikhu taalima, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya, li sëriñ bu yéege la. Na ngeen jàng bu baax a baax, bu ngeen raxasee seen ndab yi ba mu set, ku dem ci moom dana la ko duyal ba mu fees dell ak Yàlla. Ah, Yàlla dogal nag ginnaaw bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko, Sëriñ Tuubaa yore daara ja at ak dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga ci la ko feeñoo, rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Mu tàmbali woote ci ndigalul boroomam. Ci diir boobu nag, ci njëlbeenu yoon wi la ñëw Njaarnde. Wax nañ ni bi muy ñëw dëkk bu ñuy wax Adulaay, muy Ahadulaahi, ni ñu yàqee turu Njaarnde bi, Ahadulaahi ñu koy woowee Adulaay, ca boori Ndànd fa la ñëw wax mag ñi ne ndax Njaarnde sori na fii. Mag ñi ne ko am Mbàkke xaw naa xëcc day Mbàkke. Ku ñu wax Jëloor Jaañ ni ko Mbàkke de boo yeboon ci ngawru gëléem ma yóbbu la fa. Mu ne ko dees na ko jéem. Jëloor ko jël ca gëléem ga togg ko ca andi ko. Wax nañ ni bi muy tolloog gëti ndonga, gëti ndonga ngi fii rek soriwut. Am na sax xissa bu doy waar, soxna su doon taxan foofu. Mu wax maam Cheikh Anta mi nga xam ne moo ko doon santu ni ko sama borom xamal na ma ni denc na ndox ci taatu geer, na ko andi ma wàcc ndax daa am lu ko ci sama borom di fàggul. Maam Cheikh Anta daw ni ko ku baax ki nuy dimbali tey bu ëllëgee day nee na ndox mi nga denc ci taatu geer nga andi ko ndax daa am lu la ci sa borom boroomam di fàggul. Mu daal di koy jox ndox ma, mu sotti ko ci satal ak sëriñ bi. Jëloor yës sëriñ bi wàcc jàpp ba àggal ni maam Cheikh Anta sama borom nee na wax lu mu bëgg mu defal ko. Mu ne ko ki nuy dimbali tey bu ëllëgee nee na nga wax loo bëgg mu defal la ko, mu defal la ko.
Mu ne ko nee ko damaa bëgg su ma faatoo mu yóbbu ma àjjana, loolu laa bëgg sama borom defal ma ko. Sëñ bi ni ko nee ko boromam defal na ko, waaye fii ma doon jàppe nag na ko màndargaal, bu fi bàyyi ko nañ ko fi denc. Soxna si Baye Muniru Saadi wax na ma ni ma ñoom daanañ jóge Njaarnde gii di dem di ko siyaare ji. Léegi nag dañoo tabax jumaay Gëti Ndongo ji, ku ñuy wax Mbay Baati moo ko tabax, nee ci kawam la ko teg. Sëriñ bi bu mu fa jógee nag di ñëw bay tolloog yoon wi jógee Gëti Ndongo jëm si Njaarnde, ba mu dajeeg yoon wu jógee Pekes jëm Darou Sam, fa la dajeeg seneen soxna soo xam ne mi ngi yanu ay woggu gerte ak ay faaka, dëgg tànk yu dër jëm si sëriñ bi. Maam Cheikh Anta ni ko Mbàkke daa mel ni kii dafa yokk ay jéegoom ngir yittewoo la. Sëriñ bi ni jëloor nekk ko. Soxna si ñëw ni jarwop sukk nuyoog sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko na nga tudd? Mu ne ko soxna Fatma. Mu ne ko na nga sant? Mu ne ko Lëy. Mu ne ko ana nga bawoo? Mu ne ko Daaru Saam. Mu ne ko kuy sab sëriñ? Mu ne ko Seex Masamba Diop Sam. Mu ne ko boo dee neel sab sëriñ, ab sëriñ ma ngi koy nuyu, ma nga jëm Njaarnde. Waaw, moom it mu làqarti ko yaari geer yenn ko wogg wa, takk ndigg la fax wuti Daaru Saam. Ba muy tolloog wane gi Daaru Saam la daanu ndax tàngoor wi. Soxna su doon dammug niit ngir dekkal reer moo ko fa fekk. Ba mu ko wootee ba defal ko ndox ma ak yooyu ba mu xiqi, la ko sëñ Masamba ni ko loo gis? Mu ne ko damaa gis ko rag lu ñu togg ko ci gëléem. Laaj na ma noo tudd, ma wax ko, noo sant, ma wax ko, kuy sab sëriñ, ma wax ko, mu ni ma neel sab sëriñ, ab sëriñ ma ngi koy nuyu, ma nga jëm Njaarnde. Ba mu ko waxee Seex Masamba la Seex Masamba ni bërit fitte wuti Njaarnde, ba dañ koo daba ko war aw naaru góor fekk si na ngan nga fii moom Seex Masamba Diop Sam. Wax nañ ni sëriñ bi bi muy yegg si, mi ngi fi yegg si waxtu jant bi waaj a xong rek, takkusaan ji suuf daal, timis ji waaj a jot. Ba mu ñëwee ba Maam Mor Gumba Binta dalal ko, bi timis ji jot, si jaada ba mu fonkoon la Maam Mor Gumba Binta génnelu tëlli ku baax ki sax moo wax nit ñi ni waxtu wi jot na, ñu lalal ko der ba. Bàyyi Muniru Saadi nangoo naa ci moom, man moom loolu sama bàyyi tuddee. Te lu mu wax ci Njaarnde mat naa bàyyi xel, ndax maam Bas ak maam sëñ May ak yaayi Baye Muniroo bokk lépp, seenub jarbaat la. Mu ni ma Seydi Hadji Malick Sy, maanaam mun ma teral na fi sëñ Tuubaa yaari teraanga ci nganu Njaarnde gi. Waaw, ndax nee na ba maam Mor Gumba Binta génne ñu lalal ko der ba, nee ñu maam Mama Ndaagu, maam Tawfeex mi dégg nangu naa ci moom, mu ni maam Mama Ndaagu lal der ba. Maam Alaaji Malick teqi na kaalam ci baatam lal ko ci kaw der ba. Sëriñ Tuubaa dox ca jiite leen, jiite na leen fa timis, jiite leen fa gee, fanaanee déyaaleeg boroom ci kër Maam Mor Gumba Binta ba bët set, mu ñëw jiite leen fajar, delluwaat ba mu jullee yoor yoor ca kër Maam Mor Gumba Binta ba ni tëll ci kër gi jëm si ci daqaar gi, fekk fo daqaar gi ci la Maam Mor Gumba Binta daan jàngale ak maam Alaaji Malick Si. Mbooloo mépp mbab nee ñu foofu Alaaji Malick teralaat na ko jeneen teraanga, ndax nee na donga yi bépp laaj bu ma waaye laajoon ma tontu ko laa adri, laaj boobee bu ko ñoree na ko laaj kee di ñëw. Sun borom xamal na ko la xew démb, xamal ko li xew tey, xamal ko li xew ëllëg. Mboolem laaj loxo yi jaaxaloon fii donga yi woon fii dañ ko koo laaj ñëpp, mbooloo mépp yuur, kenn ku ne sa sikkim bi yaa ngi ko teg say bëti woom, laaj ko laaj yi leen jaaxaloon yëpp mu tontu leen ci. Ñu ganale ko fii. Wax nañ ni nag maanaam gëléem yañ fi loj ak nag yañ fi rey, maanaam ku baax ki xam nga ku ñeme woon ñam wu ñagas la, dawul jëfandikoo yaari rëndaay. Rëndaay mooy mu ngi mel nga togg ceeb teg ceeg ndawal, mbaa nga togg ceeb teg cee jën, mbaa ay lujum. Yaari rëndaay la ko jëfandikoo. Sëñ Bassirou wax na ko ci Minanul Baaxil Xaadim, xam nga. Nee na it bu daan xéewlu maanaam boo amul seetlu doo xam fu loxoom jaar ba dugg ci ndab li. Daanaka roy sunna rek la doon def, waaye mënoon naa bañ a jëfandikoo moom ku baax ki, ku faddu la woon. Wax nañ ni li ñuy wax buru buru mooy fonde léegi, moom lañ leen njëkk a jox, teg ca yetti kook, senn si ngir Maam Mor Gumba Binta Amar, senn si ngir Xaadim Rasul, seneen kook si ngir maam Alaaji Malik Si radiyallahu taala anhum. Ñu teg yaar yi fee, jël genn gi di ko awante. Wax nañ ni Seexul Xaadim bu tàngee mus tàng leel Maam Mor Gumba Binta, jox Alaaji Malik mu tàng mus tàng leel Maam Mor Gumba Binta. Maam Mor Gumba Binta ni ko man day Mbàkke jàppoon naa ni danga ma teggi. Mu ne ko ku mel ni yow du ne fi barab deesi ko teggi. Ba mu fa fanaanee yand fa ba takkusaan, jiite leen fa tisbaar ba takkusaan, Maam Mor Gumba Binta ànd ak moom ak maam Alaaji Malik ak maam Gumba Naar ak maam Omar ak maam Ndonga ak maam Paate ak maam Ibra ak maam Mamma ak mag ñi fi newoon ñëpp, ñu ànd ak moom dem fee ca bayti ci tool maam sëñ Bayti Ndonga Joor, fee kër sëñ maam, kër sëñ Bayti Ndonga Joor. Sëñ Bayti Ndonga Joor moo meññ sëñ Ibnu Amar ak sëñ Aliou Amar, waaw, ak sëñ Mor Bayti seen mag. Fee la ko maam Mor Gumba Binta sancaloon, ñu koy wax bayti fee ci juróom-yaari Dakar. Sëriñ bi ànd na ak ñoom ba yegg fa, fa la jullee takkusaan.
Mooy salaatul xams yi ngay dégg ci Njaarnde. Ba mu fa jullee ba dellu si nag, door a tàggoo maam Mor Gumba Binta, door a jël maam sëñ Bayti Ndonga Joor ak maam Paate Joor jébbal Sëriñ Touba, jël maam Ibra Joor ak maam Mama Joor jox Alaaji Maalik. Léegi nag sëñ bi door a tàggoo, wax nañ ni foofee sëñ Misbaa laa nangoo mu ne neewoon na leen fajtahidu li annani wajadtu naasa fil fudul walakin uxawiluhum fil xaqi xatta adxalahum fil xaq walakin wajadtu abaakum fil xaq wa kuntu maahum fil xaq. Mu ne na ngeen farlu ci jaamu Yàlla, damaa fekk ñëpp ci ay caaxaan, ma jànkoonteeg ñoom ci dëgg ba teg leen ci dëgg, waaye damaa fekk seen baay bii ci dëgg, ma ànd ak moom ci dëgg, muy Maam Mor Gumba Binta ak mag ñi fi newoon. Léegi nag ba loolu amee mu door a gont, ma nga jullee sedd ker gii la jullee timis, muy ngëlëj, door a jàll jëm Fass Cissé ci kër ca wayjuru sëñ Adi si Touré, sëñ Adi Touré, waaw. Loolu mooy ci gàttal ñëw sëñ Touba ci Njaar. Ni maa am na ku ñuy wax Mouhamad Hafiz, wayjuru Mouhamad Budd bu gànnaar, nga xam ne moo joxoon maam Ibra Joor téere ba, téere ba Mawaahibu Ladunniya, ndax maam Ibra Joor Alaaji Maalik la ko baayam joxoon ba mu am sëñ Bas mii, maam Bas mii ak maam Maguette mi mu tuddoon maam Faa Wade Wele. Yàlla def nag ginnaaw bi nag da doon commerce fee ci boori Njaxate, ay bor topp ko fa, mu ñëw ci maam Ndonga Joor magam, maam Ndonga ni ko nan dem ci ku baax ki. Ba mu ñëwee ci ku baax ki nag wax ko ko, sëriñ bi ni ko Ndonga nan ko jox lu gën xaalis ndax xaalis day jeex. Ci la jëlee aw kayit bind ca allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan taqdi biha, salaatan taqdi biha dayna Ibrahima. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan taqdi biha dayna Ibrahima. Yow Yàlla jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli guy fay bori Ibrahima yi. Ni ko dellul ba fa nga doon yaxantoo daan la fa fekk. Maam Ibra jël kayit wa demaat ba Njaxate, ba Njaxate ca boori Ngaay. Am na ay doomam sax yu fa juddoo. Foofee la toog, léeg-léeg gëléem, borom gëléem ñëw ne ana butigu Ibra Joor, ñu ne ko ma nga nee. Mu ñëw yësal sippi ay gaaxam ni ko dañ maa booleeg yow. Léeg-léeg borom bax la ñëw, ana butigu Ibra Joor, ñu ne ma nga nee, mu ñëw yësal sippi sëf ba. Muy fay bor yi ba bor yi jeex takk. Mu ni ki ma teqale ak bor yi, su ma ko toppee dana ma teqale ak alkande ëllëg, damay jébbalu ci. Looloo waral maam Ibra Joor dem jébbalu ci. Gànnaar la fekk sëñ Tuubaa. Ba muy dem, maam Ibra Jóob mii jur Baay Mat Sukkay ci Tawfeex la àndal. Bañ demee ba seenub yóbbal jeex, ñu dugg Mauritanie, désert bi metti. Maam Ibra Joor, maam Ibrahima Jóob xool na ko ba yàgg mu ne ko ah, dar manko bi ka ngay dabi de xaw ma ko ku mu, waaye gënewu la sa coono bi. Maam Ibra ni ko tuubal, kookaay sangub ku Yàlla bind, boo ko tuub duma la mën a ram ba ëllëgee. Mu tuub, mu ne ko daggal bantub jaxar nga jox ko, mu dagg bantub jaxar jox ko, mu tàmbali di way Sëriñ Tuubaa, yaa cheikhana yaa ahmadal mbakkiyu man tafuuqal jiila yaa waliyu. Foofu la xasida ga, waaye xasida gudd la, waaye ba xasida ga daanoo la ab naar yësal gëléem togg ko ca moog maam Ibrahima Jóob, ñu dem ci sëriñ bi. Ba mu yeggee sëriñ bi ni ko Ibra ana téere yi? Mu ne ko Mbàkke banan ko ngir yow. Mu ne ko ku dul yéen it dana ko ba ngir nun. Ana lu la andi? Mu ne ko Mbàkke bëgg a teqali ko alkandey adduna ak barsàq ak àllaaxira. Yëkkati yaar loxoom teg ci loxoy sëriñ bi jébbalu. Sëriñ bi bind xasida rek hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna soxtin inda sarsara, teg ko ci loxoy maam Ibra Joor ni ko ku nu fekk fii nu teqale ko nëx-nëx àddina ak yu àllaaxira. Yu bari xew na fa. Téere Mawaahibu Ladunniya boobu Mouhamad Budd mi jur Mouhamad Hafiz mi daan ñëw fii ci Maam Mor Gumba Binta moo ko joxoon. Boo demee ci Irwaa u Nadim aussi da nga ca fekk xissa ba yu bare yu yéeme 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 yu ca xew ba ci marché bi ko sëñ Tuubaa defal bi mu noppaloo, xamal ko ni ko maanaam Jibril dana jël sar woowu rek asamaani juróom-ñaar yóbbu la àjjana yu bare bare. Man mutuma ci moom seere. Waaw, ndax man daf maa mos wax ni ma da ngay sama doom ba noppi di sama xarit. Xarit du mat seede ci morom ja, doom du mat seede ci morom ja. Waaye daal li ma xam ci moom, yaari laaf yi moom te muy yaari laaf yu naqaree boole, boole woon na ko, muy shariatul mutahara ak xaqiqatul munawwara. Ku déggoon sharia la, waaye ku amoon taalibe la, moom sëñ Misbah.
Baye Aliou Guèye moom sëñ Mor Alima Guèye nettali na ma ni ma sëñ Misbah ko wax ni ko bi mu daataan ñëw ci sëñ Basiru dafa listixaar laaj boroomam ni ko damaa bëgg nga boole maag sa jaam boo xam ne bu ma gërëmee yaa ma gërëm. Nee na mu won ko sëñ Basiru Mbàkke ci asamaani juróom-ñaar. Ba ci keroog nee na bi muy jébbalu ci moom jàllaa bi ba mu gis mu sol ko moom la fekk mu sol ko. Loolu Baye Aliou Guèye moom ko nettali ci Daaru Minan gii sëñ Muntaxa ko yónni, moo ko daan yónni di ko jox ay leetar mu koy indil sëñ Misbaahu. Baye Moustapha Kumba Ceeb noppalu na, mas naa ñëw dinu wax ci sëñ Misbah bari nu moom mii day loola sax mënuma ko, waaw mënuma koo nettali daal. Loolu moom xam naa ni moom dafa noppalu nag Baye Moustapha Kumba Ceeb, waaye magi Daaru Minan xam nañ lu mu jëflante woon ak sëñ Basiru ca tiib, loo xam ne lu biire loo xam sëñ Misbah def ni bu ko kenn nett ndax àllaaxira taxoon mu koy def, adduna taxul woon, kon bu ko kenn wax. Dëkk bi waaw, ndax maanaam sëñ Misbaaxu dafay bàyyi woon yetti naal. Daf ni woon ginnaaw bi muy jógee Njaarnde di dem Touba, nee na sëñ Abdou Lahad moo waxoon ni xelu dikk ak xelu dikk fi am, mu dem Touba. Sëñ Sidi Muxtaar mi fi nekkaloon sëñ Touba, yal na yàlla fayal nu ko te taas nu ci barkeem te dolli koy leer, wax ci làmmiñu sëñ Muntaxa wi tey ni nañu yeesalewaat dëkk cosaan ya te dimbali ña fa nekk. Sëñ Misbah ca la fobwaat ñëw natt na fii dëkk bi 40 kër, séddale ko ñi bokk ci Njaarnde ba ñu jeex takk keñoo Njaarnde gi te yi ay kilifa mu jox leen ko. Léegi nag naal woowu bi mu fi jógee, sëñ maam Tawfeex mii nga xamante ni bii nii mooy ab xalifaam, andi na fi waa commission domaniale bu Ngandiouf ak waa CRCR bu Ñaaxeen, préfet ak Ngouda Ciss mi maire bi, ñu nattaat ko ak benn géomètre, génne borne yi ba séddale na terrain yi. Mu yoon benn naal gaa yi war koo tabax. Bi ci topp mooy barab bi ku tedd ki jullee woon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sëñ Misbah tabaxoon ko depuis 1996 la ko tabaxoon. Tabax gi xaw a doy waar, léegi day seeb. Sëñ Misbah defar waatoon na yeneen i plan yu gën a dëppoo ak jamono, def ko benn genre institut boo xam ne day am bibliothèque ci biir, nga xam ne maanaam kaggu lay doon téere yi mag ña, def fa mbaaru mag mu nu jànge alquran. Fi sëñ bi jullee woon itam mu defar ko maanaam ba mu nekk barab boo xamante ni bii bu taaru bu dëppoo ak jamono lay doon. Defar na plan architecture bi ak plan béton armé bi ba yeggal, ba móoloon na fi ba indi feer ni woon bu ko defaree ba mu yegg dafay saxal bisub alquran ak xasaayit boo xam ne at mu jot dañ koy fiy def, di togg ay berne di fàttali ko ñëw gi sëñ Tuubaa ñëwoon Njaarnde. Loolee itam sëñ maam mii dox na ci ay jéego, ndax wax na ci ak baayam yi fi ne ñëpp ba déggoo ci ak ñoom, ba dajale na li ko war a liggéey, ba war ba dem ci sëñ Muntaxa mu jàppaloon ko àllarba 17 ci weeru rajab, mooy bisub suba bi la war a teg xeer wi. Sëñ Muntaxa yebal ki teg xeer wi. Bisub alquran bi suba la ko war a def, ba tey moo yebal kii tëj xatmu bi. Loolu ci ay projet la yoo xamante ni maanaam defaraat fi sëñ Tuubaa jullee woon, def fi benn bibliothèque daaray kaamil, def fi menn mbaarum alquran ak saxal fi bisub alquran ak xasaayid boo xam ne dañ koy fàttalikoo ñëw gëj sëñ Tuubaa ñëwoon Njaarnde, nga xam ne ni Daaru Salaam ak Sànnuusi ak Mbàkke Kajoor ak Jeewal ak Mbàkke Bari di màggale, ñu koy màggale noonu.
Dëkk bi nag amul mbellit, ñëpp ay sang lañ. Gis nga ñi toog ñëpp, am na fi Amar, am na fi Géy, am na Faal, am na Nger, am na Jeng, ñëpp kenn koo ci dajeeloon rek mu wax la ci histoire loo xam ne doy na sëkk émission. Kenn koo dajeeloon ci ñi mag ñëpp ay historien lañ ñëpp, te liñ lay wax lépp benn histoire bi la parce que ñoo ko dundandoo. Kon dëkk bi ñi fi nekk ñëpp ay bokk lañ, te it dañoo toppante. Fii nu tollu tembe ku ñuy wax Serigne Mor Farima moo fi mag ci dëkk bi, mooy borom dëkk bi. Sëñ Babacar Amar Mbay moom moo ci topp. Ñoom doom sëñ Basiiru Amar lañ. Ku ñuy wax sëñ Maam Gumba Amar di doomu Serigne May Amar mooy xalifa Cheikh Ibrahima Dior jamono jii nu toll tembe. Fi nu toll bu ñu doon wax ni sëñ Njaarnde, sëñ Ibra, sëñ Maam Gumba Amar la ñuy wax, ndax nag mooy xalifa Cheikh Ibrahima Dior fii nu toll tembe.
Jërëjëf Serigne Mounirou Amar moom Serigne Misbah Amar ci xisa bu am solo bii ñu indil ci dëkk bii ñu ñëw tey muy Njaarnde. Kon mu mel ni dégg ngeen ni ko sëriñ bi waxee, Sëriñ Touba Xaadim Rasul julli na fi waxtu yu juróom, Ndax ginnaaw timis la fi yegsi, jiite fi timis, ginnaaw tàkkusaan la fi yegsi, jiite fi timis, jiite fi gee, jiite fi fajar, xëyaat jiite fi tàkkusaan, ci tisbaar, jiite waat fi tàkkusaan, soog fee tàggoo. Loolu lépp nag ma ngi ko àndoon ak mbokkam ma Sëriñ Alhaaji Malick, waaye ànd ko ak ki nga xamante ni mooy Maam Mor Gumba Binta mi nga xamante ni moom la fekk si woon ci dëkk bi. Kon mbokk yi, loolu mooy li ñu leen indiloon ci seen émission bi ñu tuddee Xam sa démb. Mu am jàmbaar joo xamante ni wax na ko léegi, matul ci moom seede, joo xamante ni ku tudd Njaarnde tudd ko, muy Sëriñ Misbah Amar, yàlla nañ ko suñu borom fayal. Waaye tamit bàyyi na fi ku ko mat, ndax sama mbokk géwél yi dañuy wax ni buur du sàlloo lu ko matut, maanaam ku mat du fi bàyyi ku matul. Doom ji mu fi bàyyi muy sëñ Maam Gumba Amar, yàlla na suñu borom guddal fanam, moo ki rakkam ñoom ñëpp mate na ko, te naal bu bàyyam tàmbali woon rek yàlla na ko yeggali te ñun ñëpp ñu fekke ko. Mbokk yi, dëkk bi carrefouru lislaam la, ndax gis ngeen ñi fi daje ñëpp ak li fi jot a xew lépp ak ki ko sanc ak li taxoon dëkk bi sanc ko. Loolu ba nëgëni nag moo fi dox, ndax soo ñëwee daara alxuraan jaa nga ne, jàkk jaa ngi nii, nodd nañ léegi. La nga xamante ni la seen maam yi daan def daal, ñoom ba léegi ca lañ nekk. Mbokk yi nag, kenn ku nekk damay faral di wax ni xam sa démb li tax ñu def ko ci Touba TV, damay faral di wax ni ku bàyyi sa cosaan loo jàpp mu rëcc la. Mag mu baax ni ma da ngaa juum, ndax ku bàyyi sa cosaan doo jàpp dara ba mu lay rëcc. Kon cosaan lu am solo la ci doomu aadama. Fii ñu ñëw nag day dëkk boo xamante ni benn la ci dëkk yi Darmanko yi, ndax dégg ngeen ni ko sëñ Muniru nettalee, Gàddiyel la ki nga xamante ni mooy sëñ Paate Maymuna jógee ñëw sañ ci dëkk bii. Waaye bari na ay dëkk yoo xamante ni ñoom Darmanko yi kenn ku nekk nekkoon nga fa di wéetal suñu borom, waaye ñoom ñëpp gis ngeen fa ko sëñ Muniru jëlee ca Ahmadou Lamine ma nga xamante ni moo jógoon Madinatu Munawara ak mboolem ni mu ko tasaaree ci mboolem Darmanko yëpp. Kon ñu ngi nuyu bu baax a baax ak siyaare fu ab Darmanko mën a nekk ci àdduna. Damaa wax léegi rek comme émission bi suñ ko defee Njaarnde mi ngi mel def nañ ko Gàddiyel, def nañ ko Jéemul, def nañ ko mboolem dëkk naar yi. Di sant bu baax a baax a baax ak def nañ ko Waadaan ak fu dëkku naar nekk, ndax sëñ Ibrahima Joor moom kër yaakaar naa ba yaakaar naa bi mu ñëwee fii sëñ Maam Gumba Binta, bi sëñ Ibrahima Joor ba mu fekkee sëñ Tuubaa Gànnaar, wax nañ ni Cheikh Ibra dañu ko ah Mbàkke alhamdulilah, ndax ña daroon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dar nañ la. Kon nii askan wu am solo la, yàlla na leen suñu borom fayal. Mu nekkoon seen mbokk Makhtar Mbuub, ànd ak Serigne Jibi Xulle ci caméra bi, waaye ñu ànd ak suñu sëfoor boo xamante ni taalibe li ci kër gi, muy sama xarit boo xam ne ba ñu gone ba léegi ñooy ànd, muy Serigne Mor Nger. Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, di siyaare bu baax a baax ak sant Serigne Paté Amar moom suñu Misbah mi nga xamante ni bu émission bi amee yàlla ak jëmmama, ndax suñu borom xame bi ci man suma diggante moom la ko jaarale. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan yàlla nañ ci dëppoo ngërëmal mboolem Darmanko yi. Sëriñ Misbah yàlla na suñu borom yokk ay leeram ci taas ñu ci barkeem. Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu Cheikh Mouhamadou Bassir Sangamba yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ak mboolem jullit ñëpp. Jërë ngeen jëf.